Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat di leen jéggalu bu baax, di yëkkatewaat kàddu yoo xam ne ci ndigalul Baay Serigne Gaye lañu ko yëkkatee. Waxoon naa sànq ci sama biir waxtaan ne ñaari tànk laa fi taxawe. Daayira bi nga xam ne mooy Rawdu Rayaahin taxawal bis bi te yàgg koo taxawe at mu jot, mu seet ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, doon jëmm yu sëriñ bi tàggat ba ñu doon ay royukaay. Ñuy tànn nag ci mag ñi, at mu jot ñu tànn ñaar, njukkal leen, fàttali seeni jaar-jaar, fàttali seen jëf, fàttali seen jikko, ba ndaw ñi man ko nafaraat, man cee jànge. Ku mel ni sëñ Ahmadou Gaye mii ñu doon waxtaane tey, ak ku mel ni sëriñ Mbàkke Kajoor mi doon waxtaane barki démb, ñoom ñëpp ci mag ñi ñi nga xam ne dañoo mat a delloosi di leen waxtaane. Ndax ni ko sëriñ bi doon wax sànq, xawma lu ñu manqué, waaye royukaay moom ak kilifa yu mat kilifa fees dell seen place am nañu ko bam doy sëkk. Kon Baye Serigne Gaye nee na xalaat bi nga xam ne waa Rawdu am nañu ko, di njukkal mag ñi, di njukkal mag ñi, xam ni sëñ Ahmadou Gaye ca mag ñooñee la bokk, ñu boole ko ci mag ñi ñu njukkal, loola rëy na ci moom, rëy na ci njabootuk sëñ Mouhamadou Gaye, rëy na ci képp koo xam ne dangaa askanoo ci jëmmooy ak noo ca mën a askanoo. Kon mi ngi sant waa Rawdu gépp, tàmbale ko sëñ Ahmadul Badawi ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi ak mboolem membre Rawdu bi. Muy sàkku ci sëñ Ahmadou cant gi mu leen di sant, ngay jottali ko comité bi nga xam ne mooy saytu màggal gi, te sëriñ Bachir Abdul Qadir ne ca kanam mbooloo moomee. Ndax ku ne xam na ne comité bi ak Rawdu duñ ñaari mbooloo, menn mbooloo rek la. Waaye nag gannaaw yaa fi teew, kon cant gi ci sa loxo la koy teg, képp koo xam ne war na ca jot nga mën ko jottali. Bu loolu jàllee, nee na mi ngi teew mboole, mi ngi sant mboolem ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ñi nga xam ne nag moom ñoom ñoo ko bokk. Mboolem koo xam ne jëmmoo yi danga caa bokk ak noo ca mën a bokki, nee na mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant. Nee na bokkam yi nga xam ne njaxate la ñu bàyyi ko, mi ngi leen di beral ak cant, ndax jataay bi yàgg na, waaye sëñ Ahmadou Gaye jaral na leen ko. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko def ba mel ni mel, jaral na leen ko. Mi ngi beral nag ak cant sëñ Abdou Mbacke Ndaw mais toog di maire bu Mbacke. Ku ne xam na ne jataay bi yàgg na te am na responsabilité yu bari yu ne ci boppam, waaye mu ànd ak yéen jataay bi, xam ne da cee bokk. Mi ngi koy beral ngërëm, mi ngi koy sant. Sëriñ Baara, ni ma ko waxee woon sànq, yaag say rakk yi nga àndal, sëñ Abdou ak sëñ Saam ak mboolem ñi nga àndal, sëñ Baye Sëriñ Gay nee na mi ngi leen di gërëm di leen sant. Te boo ko tekkee ci loxol sëñ Baara, mel na ni teg na ko ci loxol mboolem ku sëtu ci sëñ Ahmadou Gaye jëmooy. Nee na itam sëñ Sidi Mbàkke mi fi teewoon ak i rakkam, mi ngi jottali sëñ Maam Balla Mbàkke ay cant ak i ngërëm yoo xam ne amul fu mu yem. Sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdou borom dara bi itam, ku ne xam na sëñ Ousmane Gaye ak sëñ Abdou, loolu moom ñëpp ko xam. Kon nag xam na ne cër bi nga xam ne jëmmooy am na ko kër sëñ Abdoulahi borom dara bi, Sëñ Cheikh matal na ko. Kon ku ne xam na diggante sëñ Abdoulahi ak njabootu sëñ Ahmadou Gaye, rawatina sëñ Ousmane, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon nag bu fi njabootu sëñ Cheikh teewee, def nañ lu rafet, xam nañ ni bis bi ñoo ko moom, cër bi itam xam nañ ne ñoo ko moom. Waa Njaxate yi nga xam ne ñoo ko bàyyi Serigne Gaye mosu ñoo tàggoo, ñooy ay bokkam, lu mu nekk ñu ne ci ak moom. Waxoon naa ko léegi, waaye dañ ne naa ko yeesalaat ba ñëpp xam ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Kon daal képp koo xam ne teew na fi, waa sëñ Abdourahim, Silatu Rahim, daayiratu Silatu Rahim bi nga xam ne moo lëkkale jëmmooy gépp, te sëñ Mor Gaye ne ci bopp ba, di ci dox, di ci wax, di ci sonn ngir bëgg rek lépp ratax, bëgg lépp jag, lépp baax ak bokk Yàlla moo ko def. Sëriñ Saliou moo ma ko waxoon, dafa am lu ma waxoon, mu am lu ma ko tontu, mu ne waaye ak bokk Yàllaa ko def. Kon ak bokk Yàllaa ko def. Waa Silatu Rahim xam nañu loola, tax ñu lëkkali seen bopp, góor a jigéen, mag ak ndaw, topp ci gannaaw moom mi. Loolu tam Baye Serigne Gaye nee na mi ngi leen di ñaanal fépp fu ngeen bëgg a àggale bokk gi, Yàlla may leen kàttan ak tawfiq ba ngeen mën ko fa àggale. Di beral nag cant, wolof nee na kuy xalam di ci jaayu, sëñ Fallou Ka mi moom sëñ Modou Kabir Ka moom sëñ Moussa Ka, maa ngi koy gërëm di ko sant, ndax noonu laa gis ñëpp di ko def. Kon maa ngi koy beral sama gërëm, maa ngi koy sant. Kon nag kàddu yi Baye Serigne la ma waxoon moo gën a jub li, moo gën a rafet li. Kon lu ci dëng rek ci man la, maa ngi jégglu, maa ngi sant. Kon sëñ Ahmadou Badawi, ñu ngi lay beral nag cant gu wér a wér a wér a wér. Waaw, ndax jataay bi dafa yàgg, wax dëgg Yàlla, te xam nañ ne màggal gi agsi na, te li la sëñ bi di liggéeyloo ci màggal gi ak sa yittey bopp, waa loo ca bokk rek yitte la ak yëg, waaye amoo jot gi. Kon nag jataay bi sëriñ sëñ Ahmadou Gaye jëmoo yëpp ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan te may la wér ba fépp foo bëgg a àggale liggéey bi ngay liggéeyal Cheikhul Khadim nga àggale ko fa ci ay ndam ci yoo xam ne yemul fenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum.